Gannaaw gëm Yàlla moo gën a màgg ci lislaam. Bu léttee nag boole ca geneen kawar mbaa yeneen wëñ, dañuy seet la mu ca boole ci kawar mbaa ci ay wëñ, bu dee benn rek mbaa ñaar, te itam dëgërut, bu dee jàpp ak bu dee sangu farata ñoo ci yem, jërul muy firi létt ya. Waaye nag li muy doon doon benn kawar mbaa ñaar, su fekkee dëgër na këng këng, bu dee jàpp war koo firi, muy firi létt ya, bu dee sangu itam war a firi létt ya. Bu xasee léttoo nag lu mat ñetti wëñ mbaa ñetti kawar yoo xam ne bokkut ak kawaru boppam moom, dañu ne faaw rek bu dee jàpp ak bu dee sangu farata day war a firi létt ya. Daa mel ne daa am ñuy wax létt bu ne dañ koy jàppal ñetti wëñam mbaa ñetti kawaram. Am ñu ne nag ñoom léttoo daal moom bu xasee mat rek yetti wëñ mbaa yetti kawar, bu dee jàpp ak bu dee sangu farata ñoo ci yemoo, war naa firi létt ya. Moo xam dëgër na ba ndox ma mënta jàll ca biir, wala dëgërut ndox ma mën naa jàll ca biir. Nga seetlu waxin woowu ni mu diise. Ku léttoo rek lu mat ñetti kawar mbaa yetti wëñ yu bokkul ci kawaru boppam, bu dee jàpp war koo firi, bu dee sangu farata itam war koo firi. Loolu daal dafa diis lool lool, te waa Maalik moom noonu lañuy waxe. Nde sax bu dee ci hadiis yi ak ñenn ci boroom xam-xam yi ngir yi nañuy waxe moom dañ caa andi ak woyofal lool lool. Waaye jàppale waa Maalik moom nii lañu diisale mbir moomu. Mu mel ne kon jigéen joo xam ne ab jullit la, rawante na mu di ab taalibe, bu mënta ñàkk léttu itam day fexe ba bañ caa boole yeneeni kawar mbaa yeneeni wëñ, te létt rek kawaru boppam dong dong, te it létt ya bañ a dëgër, nga xam ne bu dee sangu farata ndox ma dana gaaw a dugg ca biir. Sëriñ bi nag dafa jàll ne dog bii moom dama cee bëgg a soññe, ñaaxaate ci ba kenn ku ne farlu bu baax ba xàmmee ay farataam ak ay sunnaam, te bañ caa sàggan dara lu mu tuuti tuuti. Mu tàmbalee ko ci wax ne su fekkoon ne ab jullit dafa jullee nañu war a jullee, nga xam ne boo xoolee na mu jullee doo ci xebat dara, njàng maag taxawaay yaag rukkoo sujjóot yépp rek bàyyiwu ca dara. Mu ne waaye nag ba mu sëlmalee boo ko laajoon ne ko jëmmi julli gii luy àtteem ak it julli gii lu ciy farata ak lu ciy sunna, day tontu ne man kat xàmmewuma ay farataak ay sunnaak ay àtteeki nangam, damaa gis rek bu julli jotee nit ñi di jullee nii ma jullee noonu. Sëñ bi ne al imaamul Xawfi ak ñi ànd ak moom dañuy wax ne julli gu mel noonu nga xam ne kooku xàmmewul àtte yaag farata yaag sunna ya du baax. Mu ne sax Xawfi yoog ñi ànd ak moom dañuy wax ne jàpp ak sangu farata it noonu lañu mel. Ku jàpp mbaa mu sangu te xàmmewut àtte yaag farata yaag sunna ya, bu jàppee ba noppi day mel ne toj ma ko taxoon di jàpp ba tey méngeeg moom, bu sangoo farata ba noppi mu mel ne janaaba ja ko taxoon di.